Gannaaw ba mu jugee APR, dafa jaawale fédération bi ak parti Pastef, parce que communiqué bii rek, ki ko signé ku manqué courage la. Góor nag bu ca courage des jeexee.
Desetul dara.
Deseetul dara. Fait Dakar, le 25 février 2026, le secrétariat, ma secrétaire de.
Secrétariat.
Le secrétariat général. Dama bëgg ñu wax secrétaire général ak secrétariat général, lan moo leen
Mooy différence bi? Waaw, différence bi mooy secrétariat bi.
Secrétariat.
Ñëpp la.
Ñëpp la rek, bureau ba.
Kan la ci?
Kenn xamul pour l'instant.
Secrétariat nu mën a nekk général?
Ku ne daa cof rek.
Secrétaire général, mais secrétariat général.
Mooy bureau bi.
Kan la ci bureau bi?
C'est vague.
Loolu la ñuy wër. Hélas. Kan moo tontu hélas ci bureau bi?
Ci bureau bi.
Kan moo tooñ hélas sax laay wax ci bureau, parce que du tontu, dañ koo tooñ. Dinaa ci ñëw léegi. Kii lii kan la? Ñi ku ñu manqué ko Ablaye Seydou Sow nag laay interpellé, moo ak Ablaye Fall ak ñoom ñëpp. Kan moo def jëf ju ñaaw ji? Lii jëf ju bon ju ñaaw la, ndax tooñ la, yëfi saytaane la, yëfi fii parapaj la. Comme xamaguma ku ko bind nag, dama koy généraliser.
Boole leen ko.
Ñoo waaw, lii yëfi fii parapaj la. Xam nga lu tax? Hélas ba mu taxawee, fan la taxawoon? Ca soirée ba. Lan la wax? May leen Youssou Ndour jàmm, may ndax moom ak état, ñun ñoom ak état. Waaw, ba muy wax dafa soirée ba, kan moo ko organisé? Fédération bi wala ci siège fédération bi lañ doon soirée? Fan lañ doon soirée? Youssou Ndour de moo da tëggub soirée ne ku am billet ñëwul dugg. Hélas lijjanti billet wala dañ ko invité mu dugg, wax fa ay waxam. Waaw, yow fédération sa yoon da cee newul sax. Xam nga ne li hélas wax engagé wu leen, boobu lañ ci waroon tëj seen gémmiñ. Comme yow li hélas wax yow engagé wu la, waxee wu ko ci sa tunnel de communication, waxee wu ko ci sa organe de communication, waxewu ko ci sa paas. Xam nga la Soleil mais yàpp réew mi, yàpp leen yéen ñii waa réew mi ba jël organe ba di ma ci tontu. Fédération bi noonu la yabee kullu képp xam ne yaa ngi def, yaa ngi bokk ci fédération bi, moo xam club nga, loo mën a doon ci réew mi laa wax te tënku foofu. Fédération bi yàpp nañ la ba bind lii ci El Hadj Diouf, ba pare bind ko signé, maanaam binde ko ci fédération bi lañ ko bind. Maanaam ci gàttal, ca kasewu fédération bi, ci logo fédération bi lañ jël tooñ Sénégalais yépp nag. Mboolem koo xam ne am nga cër ci football bi, ñii tooñ nañ la, groupe bi tooñ nañ la, xamuñu kan la nag, comme ab groupe lañ. Tooñ nañ la ndax lan? Dañoo dem attaquer El Hadj Diouf, wax seeni wax yi, wax yi dof. Te El Hadj Diouf, wax dëgg Yàlla, ba muy wax waxul jëm ci fédération bi. Wax ay waxi boppam la wax moo Youssou Ndour. Waaye pexe Ousmane Sonko, Yàlla bu mu jib ci Youssou Ndour. Leen wax amin bis buy pexeem jubee. Xam nga barki dem ootal nañ fi Birane, xaw a xëcc kara karal noonu, def contrôle judiciaire ne ko ñibbil. Lañ ca bëggoon amuñu ko. Yàlla bu seeni pexe jub ci ñoom. Hélas la muy wax xam na ko. Beneen bi, hélas bi mu taxawee ñuy teeru gaynde yi, ñu tàllal ko micro, lu mu wax? Terrain yi gaynde yi. Jour yi ma gis nag naru ñoo delloo naar bi xoromam. Ah, hélas waru leen gën a gore. Hélas néewul samay terrain de, dana terrain xale yi, te am na xale yi ñëwoon daaw jéeg, ñëwuñu ren.
C'est vrai.
Hélas ñooñu la taxawal. Fadiga kenn waru ko ci woon a jiitu, ndax ñoom ñëpp ca Macky Sall lañ ñëwoon. Fadiga nga may dégg tey nag, bu xoolal tey bu Macky Sall dem rek, ku ne di jaay yëfi goree di. Ablaye Seydou Sow bi kenn waru ko ci woon a dégg ca, kenn waru ko woon a, maanaam kenn waru ko ñoon ñàkk a dégg ca teere gaynde ya. Moo ci waroon a njëkk a wax. Ndax kilifa ga fi jógee di kilifaam moom Ablaye Seydou Sow, Macky Sall di kilifaam moo leen ko joxoon. Ablaye xam na lépp, na génn leeral askan bi. Ah, ku nekk nag di piis waa Pastef bu ci bokk nag, yaakaaruma Ablaye nar cee bokk, parce que keroog gis naa ko mu def acte boo xam ne te moom Ablaye acte bu manqué courage la. Cheikh Thioro Mbacké bokkul ci fédération bi. Bambey keroog bi ñu demee, Thioro Mbacké bi mu ñëwee, Ablaye Seydou Sow jóg jox ko siis bi mu toog. Yow ñu fekk la ci sa liggéey, yow nga bokk ci fédération bi, nekk ci kilifa, benn waay boo xam ne du ci tus, nga xam daa waroon ñëw taxaw ci fenêtre bay yërndu ngeen di def seen liggéey, mu ñëw ñëpp xoolal ke patron Guédiawaye FC, patron Teungueth FC ma nga toog fa mu toog, faalewu ko, parce que ko kilifa la, mat na sëkk. Ablaye Seydou Sow ne ñokket seesam jox Thioro Mbacké. Ablaye baadu teere yi ak patrimoine ak xawma yooyu noonu, Ablaye yii jëru ko.
Mu abal Coro.
Tere woon nañ la nga génn dëkk bi, ñëpp ñaawlu ko. Mais te Ablaye am na ci ñenn ci booy Pastef yi moo leen may bee stade, ndax Ablaye Seydou Sow war na jël bee stade di ko jox nituk Pastef te nituk APR ne fi. Nituk Pastef lan la yëg bee ba mu jël? Amoon na nit ku nekk APR ku ko soxla woon.
Am na ku bokk ku dëkk nu mu tudd sax, dëkk ba mu dëkk Kaffrine, yàgg koo sonnal, moom soxla woon billet boobu.
Ah, est-ce que joxu leen ba pare aussi, Abdou?
Kan kooku gisuma. Ma ne même bu desaloon bay maye des billet yi des, am na ñeneen ñu mu ko war a jox lu dul nitu Pastef.
Kon daa bëgg du manqué daal.
Maanaam bu joxoon ba war a def nii mbayee yi di ko ëf, war na xool fa waa Pastef nekk, mu dem ëf ko côté bële, mu naaw jëm na leen nga xam ne ñoom duñ ko for.
Déedéet.
Xam nga loolu moom fu ma ko teg, xam nga fu ma ko teg mooy nitu Pastef amul luñ ko yekkul. Biñ ko interdit pour mu so génn, biñ ko interdit pour mu génn dëkk bi, amul luñ ko yekkul, amul lu ñu yekkul Abdoulaye Seydou Sow, amul wax ju ñaaw juñ tegul ci moom ak kilifa Macky Sall, nga xam ne ndooma tànk bu mu am daanaka ci politique Macky Sall la.
Dëgg la.
Kooku bu jëlee billet stade nii war koo jox nitu Pastef, war na koo mën a xotti ëf ko mu naaw, parce que amulu ko benn njariñ, du ko defaral, da koy yàqal, parce que baadoo laa xamul yeelaa. Am na ñoo xam ne jéem a jege yante ak ñoom, jéem a laamisoo mu yàqu ko la. Bu Ousmane laajee, Ousmane bu laajoon tey ne dafa soxla, Abdoulaye Seydou Sow dafa soxla billet ba mu leen joxoon fàtte nañ ko. Te pourtant bu ko joxoon nit koo xam ne yàgg na ko sonnal, yàgg ko guddil, yàgg ko bëccëgal, moo tane woon. Moo tax gars yi piis gii ñuy piis Pastef war nañ ko xoolaat daal. Nañu assumer. Boo bëggee jege Pastef, demal nga jege ko. Soo bëggee politique ak ñoom, demal, waaye doo jël suñu fédération bi di ci def yoo xam ne di ci faralaate. El Hadj Diouf tooñu leen, tudd leen, taasu leen. El Hadj li mu wax moo tey. Bu ko neexee ne Youssou Ndour yaa état, bu ko neexee ne kër yi ñu jox gaynde yi anamu Sëñ Baara Doole waxu ko fi. Man yàgg naa ko wax fii des médias, yàgg naa toog fii naan leen kër yi ñu joxoon joueurs yi anamu, yàgg naa ko laaj, ñëpp yàgg ko laaj. El Hadj a mujjee laaj, ah El Hadj lañ yàpp. Nañu ko may jàmm. Te lii moom yëfi fii parapaj la, yëfi manqué courage la, ndax kenn xamul ko ko signé.
Dëgg la.
Léegi nag dama bëgg ñu modifier communiqué bi, ki koy signé jël ay responsabilités, daan ne man diw, waaye secrétariat général, loolu waxi lan la? Kon nañu xoolaat yii ñuy def. Fédération bii du fowukaay. Beneen bi ci topp nag, Ablaye Fall moom, gis nga heure bii nekkul heure takki rajo naan FIFA naan CAF. Xam nga affaire bi lan la? Jël say avocat, bind, defar sa dossier béton, waajal guerre ak FIFA.
En tout cas.
Waajal guerre ak CAF. Parce que CAF dafa déclarer guerre Sénégal. CAF gi li mu maanaam fa mu jëm ak Sénégal, bis buñ ca àggee ci la ñuy xam ne nekkul taxaw fee nit ñi. Affaire Ousmane Sonko yooyu amul ci football. Maanaam Ablaye Fall yi muy def yëfu ndaaree la. Mu ngi mel ne kii Ablaye Fall mu ngi mel ne moom xamul sport. Affaire yii muy def fere jëmul ñeente sport. Sport du tee ay micro di wax di mbel mbel yi naan sénégalais yi ñun lii lañ ñu def, ñun li ñu def Maroc ñun ñëpp gis. Gis nga ko, gis naa ko, loolu daa jar wax. Xam nga lu koy faj? Bind say recours. Ñi ngi nii naan la dañ ñoo di faa meeg dañ ñoo nangam, bind recours, wut ay avocat yoo xam ne jéem a décision bi CAF war a génne, ñu wuti fu ko attaqué. Waaye du taxaw yor ay micro di mbel mbeli. Mais Ablaye Fall mi ku ma bett la, voilà.
Ah, parlant d'Abdoulaye Fall, Kader, moom dafa mel ni en 2014 dafa bokkoon ci liste Benno Bokk Yaakaar ci élection municipale yu 2014 yooyu noonu. Transition bi nu mu demee noonu, après la dem Pastef wala?
Mais où est le mal? Est-ce qu'il est interdit bokk ci parti politique?
Génn dem ci beneen parti.